الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg, wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu, ndaw jus bu neex te naturel.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المستمعون الكرام، نحييكم جميعا، نحييكم بأكمل التحية وأجملهم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki internet yi nga xam ni yéenay topp seen chaîne bii di Sodiprom 7 TV Kër Maodo, seen mbokk, seen soppe Mouhamed Kane bi ngeen miin ci Laaye Biir dellu si waat na. Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa gi nga xam ni moom la Yàlla dogal muy Seydina Cheikh fii ci Sénégal, di sunu wayjur, di sunu sëriñ, di suñu soppe, di alxalif Sayidi Aboubacar Sy ibnu Muhammad al Mansour Sy radiyallahu taala anhu. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak wér li nga xam ne la Yàlla teg ci loxoom, Yàlla dolli ko sàmm ba mu yóbbu ko sax fu ëpp njortam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Di nuyu usra malike bi yépp, waaye itam di nuyu sunu sëriñ, sunu soppe, sunu baay, Sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm njaboot gi yépp. Di nuyu ki nga xam ni moom mooy borom kër gi ñuy àddoo ngeen di teewlu, di Haj Daouda Ka, di directeur Sodiprom, président directeur Sodiprom. Di nuyu employé yi nekk ci kër gi yépp, tabarakallahu. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla dolli ci réew mi jàmm, dolli ko ci réew àddina bi yépp. Yàlla yërëmal ñu suñuy way dawlu, di seet ñi ci prison yi, ñi tawat ñëpp, kenn ku ci ne fa nga ne, suñu loxo jotiwu fa, ay loxo Yàlla joti na fa. Yal na Yàlla fekk la fa ak loxoom yu tedd yooyu nga xam ni tabarakallahu, yërmande la, ñewent la, njariñ la loo xam ne day delluwaat ci jaam yi. Weer wu tedd wi ca la bokk. Mbokk yi, noonu la ñuy ñaanalee ñëpp jàmm, kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn.
Yal na Yàlla dolli jàmm. Di bàyyi xel bu baax a baax suñu partenaires yi nga xam ne ñun ak ñoom ñooy ànd ci émission bi, muy Bazin Suisse Gold, nekk foofu ca marché HLM, cantine 26 26. Waaye itam ñi nga xam ne ñooy Maysu, di boisson boo xam ne bi raxul dara, tabarakallahu, ñëpp mën nañ ko jëfandikoo ndax lépp lu naturel la, mooy pexe yu ci warul bokk bokk ci, ku jabet ak ñëpp a ci bokk mën ko jël ndax préparé nañ ko ci liggéey bi lu mel noonu. Waaye Suisse Gold bi nga xam ni itam bazin yi ñuy jox jaami Yàlla yi lépp original la, jaar yoon, du fóot ñàkk, du tabarakallahu, bu demee ci ndox na mu meloon soppiku. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp, ñu bàyyi ko xel. Ñoom ñi ngi jàpp bu baax a baax ci liggéey bi. Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ni mooy kilifa ga di Cheikhou Dabo ak employé yi mu bokkal kër googu yépp. Mbokk yi, ñi ngi ci émission bii di Laaye Biir, di fàttali rek ni ci biir koor gi, incha Allahu taala, waxtaan yi ñu ciy def dañuy fexe mu méngoog koor gi, ndax wax nañ la ko démb, li kulli makaanin maqaal bi arab yi tabarakallahu di faral di wax. Suñu Borom subhanahu wa taala di wax nag ni: ya ayuha alladina amanu aw kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Faratal naa ci yéen koor. Bu fekkee ci wàllu àdduna, pour nga mën a dégg, Yàlla dafa defal décret, décret bu jóge ci Yàlla. Ah, tabarakallahu, mbokk yi, boobu décret dana rëy fii ci àdduna rek. Arrêté yi ngay dégg, arrêté préfectoriel la xaw ma, wala arrêté ministériel, yooyu yëpp am na solo, waaye bu décret présidentiel jógee rek day joggati yooyu yëpp. Kon Yàlla nee na maa defar décret, wàccee weeru koor, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen ma te bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw, ndax guléet la wala? Mu ne déedéet, comme ni nga xam ni laa ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, ay min al anbiya min ladun Adam alayhi salaam ila nabina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ci xeet ya ñu daan àndal, ndax Yàlla bu yónnee yonent ci xeet, njariñal yonent ba ci xeet mooy yonent ba nekk kiy dox diggante sunu boroom ak xeet wa. Kon li nga ciy déggee mooy ndekete yoo ñun ñi bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci li tax ñu war a fonk koor, jëkkewul ci nun. Te mujjee puso bi mu réer, olof yi dañuy faral di wax ni dara jaru ko. Puso bi mujjee ci ñun muy weeru koor, nga xam ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nubuwata baadahu, benn yonent du ñëw ci ginnaawam ci lu wér. Daan na am ci li jiitu yonent yi daan woor. Kon nuni itam war nañ fexe, bu dul dara sax ñu sagal suñu bopp, bu dul dara ñu sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu dul dara itam ñu fexe rattaxal suñu digganteeg suñu borom. Ndax li ci Yàlla jublu mu ne laallakum tattaquun, ndax xal set ngeen maa bàyyi xel. Waaw, xal set ngeen maa bàyyi xel, ragal ma. Te mbokk yi, Yàlla ku mat a ragal la. Koo xam ni loo gàtt-gàtt xam-xam, fekk nga mu jële fi sa maam, fekk nga bu fi jëlewu gul sa wayjur itam, jële na fi sa maam wala sa maamaat wala sa xarit wala, te bi mu ko jëlee yóbbukat mënuloo ci dara. Li nga ci mën mooy taxaw ñaanal ko, te fi mu ko yóbbu du fenn fudul ci biir suuf, muy barab boo xam ni barab bu raglu la. Kon su la Yàlla ne jëfal loo xam ni dana rattaxal sama digganteeg man, ngir boo ñëwee dajeeg man, diggante bi rattaxoon sama digganteeg yow ci kaw suuf, boo ñëwee mu gën a leer ci yow ne li nga doon def pour yow la. Ah, suñu borom subhanahu wa taala wàccoon ak ñun. Ñu ne ko ndax suñu giiru dund la ñuy woor? Ndax koorkat, mbokk yi, loola ci may waay mën a wax du jaamu Yàlla boo xam ne bu bakkane la, déedéet. Li tax suñu borom wax ni jëf ju jaam jëf ci làmmiñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jëf ju jaam jëf am na pay bu ca Yàlla dig ba mu des koor. Li tax maa ko moomal sama bopp, maa koy fay. Xam nga xëy suba, ni ndekki mel ci séeréer yi ak ñi sant Baak ñi sant Sàll, fi nga daan jaar ak café, fi nga daan jaar ak leneen ak leneen, nga yewwu xëy, Yàlla ne la bu ko def. Bu ko def ci mbooloo, waaye boo wéetee itam bul ko def. Midi ceeb ba daan fa jaar, mu ne la bul ko def. Su fekkee ci mbooloo la, su fekkee yow rek la, bul ko def. Tàkkusaan kazalika, feek jant bi sowul, Yàlla nee na la bul lekk, bul naan, bul jëfandikoo lenn loo xam ne luy yàq sa koor la. Nga bàyyi loolu ci lu feeñ, waaye itam bàyyi ko ci lu nëbbu. Bi maanaa su fekkee taqwallahi ngay wooral, maanaam ragal Yàlla moo tax ngay woor, soo wéetee doo lekk, soo nekkee ci mbooloo doo lekk. Te mën na am su fekkoon keneen moo la ko sant, keneen ka la ko sant am na fooy nekk mu gis la, am na fooy nekk du la gis. Waaw, ku dul suñu borom subhanahu wa taala, bis dana ñëw bëtam dootul tegu ci yow. Suñu borom nag subhanahu wa taala mutlaqan bëtam du tegg ku ci yow, ndax yaalamu sirrakum wa jahrakum. Kon ki def loolu, suñu borom subhanahu wa taala bu ko réglementé wul, bu ko tegul ci yoon rek, dana métti. Waaw, boo waxoon rek kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, dana xaw a jafe, ndax dana bari ñoo xam ni xër gu ñu xër ci seen borom dana tax tabaarakallahu seen giirug dund danañ ko woor. Waaye Yàlla ne ayyaaman maadudaat, waaw, ay bés la yu ñu xam, bi maanaa du passé weer. Ayyaaman maadudaat, waay, 12 weer. Yàlla ne jël ci benn weer boo xam ne bii da ngay woor, te li ngay woor kat ci yow la jëmaat. Ndax damay faral di wax ne bu ñi Yàlla bind ñëpp àndandoo woon di jaamu Yàlla, du yokk dara ci nguuram gi. Bu ñëpp àndandoo woon bàyyi ko jaamu, du ko wàññi dara. Allahu akbar bi ngay wax ci julli, lu jiitu nga naan allahu akbar, fekk nga allahu nekk akbar. Waaw, la ngay juddu bay julli naan allahu akbar, fekk nga Yàlla nekk akbar. Soo ko waxee akbar la, soo ko waxul akbar la. Waaw, kon sa akbar ji nga koy wax, lan la koy yokk? Dara, yow lay jariñ. Moo tax bu kenn yaakaar ne li ngay def defal nga ko kenn ku dul sa bopp. Amul. Jaamu Yàlla waxin la, waaye njariñ la ci yow lay dellu siwaat. Yàlla lan la ko nit mën a dolli? Amul. Waaye yërmande gu mu am ci ñun, mu ne ayyaaman maadudaat, jëlal benn weer nga raxasaat sa bopp. Machine sax boo ko yor di ko dawal, di nga jàpp benn bés defar, def ko entretien. Moo xam usine ba la, moo xam oto bi la, moo xam yaram, dafay laaj loolu. Te dem nañu ba science wane loolu, docteur yi wane nañ ni koor ndekete day joxe wér gi yaram. Li tax day noppal sa biir mu noppalu, waaye itam organes yi benn bu ci nekk, koor gi ngay woor da koy defaraat. Loolu science wane na ko, te ku seet si sa bopp it xam nga ni lu Yàlla wax dëgg la. Ndax bari na lu nit di jàmbat ci koor, koor jot mu def ko imaanan waxtisaaban, ragal Yàlla tax mu woor, donte le am na lu mu yëg ci yaramam, bu koor ga jàllee rek dootul yëg dara. Loolu bari na lu muy am. Tabaarakallahu, Yàlla ne ayyaman maadudaat, ay fan la yu limu yoo xam ne yi mënees na ko. Waay waay, góorgóorlu leen nag, su jotee ngeen def ko. Ñu ne ko waaw, yow sunu borom, yaa ñu bind, te bi nga ñu bindee da nga ñu bindee ak néew doole, te ki néew doole dana mën, dana tële. Waaw, ku dem ba tële nan lay def? Mu ne fa man kaana minkum maridan, koo xam ni da ngaa am ngant loo xam ni tawat la, tawat ji da nga ko def daf la dal ba pare, wala da nga yaakaar ni soo wooree mu dal la. Su la dalee ba pare moom, borom xam-xam yëpp bokk nañ d'accord ci ni tabaarakallahu da nga mën nga bañ a woor. Su fekkee tawat ji wér la, su jàllee nga fay. Su fekkee tawat ji dul wér la, nga lele. Waaye su fekkee da ngay ragal ni su ma wooree mën naa feebar, am na ñu nanguwul ni loolu da ngay woor, ndax tabaarakallahu biragu la ni soo wooree li ngay bëgg, li ngay yaakaar dana la dal, li ngay ragal dina la dal. Waaye li gën a wér daal mooy, mbokk yi, kenn ku ne ci ñun Yàlla la gën a jege sa buumu xol, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Ñu góorgóorlu rikk waay, su fekkee da ngaa libbët, ndax feebar ak libbët du benn. Boo libbatee wooral. Waaw, libbët moom soriwul, feebar nag beneen mbir la. Kon ku ci libbët wooral, bu ci kenn porté malade, bu ci kenn seeti docteur yee jàngoro ci sa yaram boo xam ne bii la nga ci jublu mooy bañ a woor. Yàlla nag ni kii tawat, la yukallifu laahu nafsan illa wusaha, du ma teg jaam lu mu mënul mukk. Maa leen gën a xam seen bopp, te lu ngeen bëggante ci seen biir maa leen gën a sopp. Gis nga sa doom bi nga xam ne cofeel bi ngay am ci moom kenn mënu ko misaal, ndaree lu dul nga am doom. Waaw, cofeel bi waajur di am ci doom, ku amul doom rek dese nga ci xam dara. Li ngay bëgg-bëgg sa doom, bëgg gi la Yàlla bëgg moo ko raw foofu, wallahi alazim. Waaw, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Waaw, raufun rahim. Cofeel gi Yàlla am ci jaam yi moo gën a wér bi nga am ci sa doom. Kon rikk waay, gën a la bëgg sa boroom ka sa bopp. Waaw, gën a la bëgg Yàlla sa bopp. Su amee rek ñeewentam googu nga xam ni nit mënu koo melal, da nga cay géej, bahrun la saaxila la, ñeewent suñu borom, bahrun la saaxila la, da ngay féey rek ba fa nga mën a yem nga yem fa, da ngay naan rek ba man di bàyyi, waaye jeexal ko mënul ne. Bokk na ci màndarga yi, xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nangu nañ ci téere yi ñu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam amul woon taqandeer. Bokkoon na ci li tax amul taqandeer te jant di ko tiim, mu di Yàlla mooy wane ne lu ngeen gis ci yonent bi ma leen booleel muy sama yonent, ma sopp ko lool, tuddee ko sama soppe muy habibi. Li ngeen gis li muy leen di yéem yéem yéem, am na lu ma denc te xamagu leen ko ci moom. Loolu bisu penc lay leer, insha Allahu taala. Am na ci loo xam ne biir aljana lay leere, tabarakallahu. Kon ku ci tawat te tawat ji nga tawat mënulaa tere woor, wooral, du la wàññi dara. Waaw, wallahi daf lay yokk, du la wàññi dara. Nun nii di wax ak yéen xam nañ ci dara. Waaw, su ko defee, aw ala safarin, ñu ne ko waaw Yàlla, ñu léeg-léeg dañuy ami soxla. Waaw, léeg-léeg soxla day dabe, te tabarakallahu boobu jamono waruwaay yombul, waaye ba Yàlla di wax boobu it xamoon na ni bis dina ñëw waruwaay yomb. Waaw, loolu man am naa ci bés, tabarakallahu, boo xam ne maa ko dundal sama bopp. Moo tax lu ñu Yàlla may rek, teraanga ñu Yàlla jox rek nañ jël. Moom li tax mu jox ñu ko xam na ko. Waaw, di jaay xobe xobeelu, am tukki bu ñu doon def ci biir weeru koor, dëkk bu sori te xaw a tàng, waaye tabarakallahu keroog laa gën a dégg aaya ji nag. Su ko defee suñu borom subhanahu wa taala ne soo nekkee ci tukki wala nga tawat, mu ne may nañ la nga différé ko, nga déplacé problème bi. Fan yi nga tukki nga lim ko, te tukki ba du tukki mooy Yàlla. Loolu it ñu leeral ko. Du da ngay dem sortie, tabarakallahu, tax na ci biir weeru koor, te sortie ba ngay def doxilu xaraam la, nga ne damay tukki rek, naa maa bañ a woor. Déedéet, tukki ba day nekk tukki boo xam ni tukki bu dagan la. Yii yëpp li muy wane mooy cofeel gu Yàlla am ci jaam. Waaw, mbokk yi, boo amee sa kilifa mu bëgg la, li la dese mooy yow it nga góorgóorlu bëgg ko. Bëgg gi nga koy bëgg nag mooy wane bëgg sa bopp. Ndax li taxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ana min Allahi wal muminuuna minni, mooy yi fi sotti ci la ak def ci, ci ku nar a am chance. Ndax kiy def jaam la, li muy jëf te muy lu baax alalu Yàlla la, baax alalu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla buy def delluwaatee ci lu baax di alalu Yàlla, kooku léegi mu jege Yàlla. Waaw, léegi nga jege sa borom. Waaw, su fekkee ci cadre boobu nga ko jëlee te bàyyi woo, léegi nga jege sa borom. Te mbokk yi, teraanga bu gën ci kaw suuf nekk xaritu Yàlla amul. Waaw, ku weddi laajal yonent Yàlla Ibrahim, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Dafay góorgóorlu ba Yàlla xool ko, tànn ko ci biir njabootam, ne ko jàpp naa la ngay sama xarit.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nekk xaritam, nekk soppeem, di xabibam, mu gënal ko lépp lu am, ndax Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xolam. Moo tax ku ko bëgg mu bëgg la, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg la. Bëgg yonent bi nag ittibaan bi sunnati yi, mënuloo ni yonent laa bëgg, bu weeru koor jotee nga wuti say pexe, fexe ba doo woor. Mënuloo ni yonent bi laa bëgg, su weeru koor jotee nga def say pexe ba booy woor na nga koy wooree du dëppoog na nga ko war a defee. Daje ci grand place yi, mbokk yi, ah, lu waay wax nga dugg ca, débat bu jóg nga sànni ci sa kàddu, te li ngay wax lu ci bari dara wóoru la ci, ndax sax bu la wóoroon war nga ko wax waaw wala déet, loolu itam mbir la. Su ko defee ñu bàyyi ko xel, yonente sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko bëgg ci ay wax, Yàlla kenn du ko gëm ci ay wax kese, faw mu ànd ak gunge dëppoog la seen maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu waxoon: wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata al muxtaari taxtanimi. Mu ne yéen ñi bëgg a jariñu, eey kaay leen ma wax leen, njariñ du nekk mukk ci ki ne dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du jéem dara. Waaw, te ku jéemul dara doo am dara. Waaw, ku def lu rëy it am lu rëy. Waaw, weeru koor ñëpp xam nañ ni neexul. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku gàtt xel wax ko koor gi neex na. Ah waaw, tabaarakallahu, koor moom munul neex, waaye nag Yàlla la koy jaral. Doo lekk doo naan, la séeréer ba waxoon ca tabaarakallahu ba mu duggee ci diina ji, dajeeg ñu nekk ci weeru baraxlu, mu des 3 fan ñu woor, mu dugg ci diina ji rek yem ci koor gi te miinu ko. Mu xëy suba ba 2 heures jot, ki ko tuubal ne ko su jant bi génnee ba jant bi dugg doo lekk doo naan. Mu xëy ne xaaral ma tëdd nelaw, mu nelaw ba tisbaar yeewu, ndax kii nelaw du xam lu xew. Moo tax sa diine ne la soo jàppee nelaw, nelaw yoo xam ni diis na, moo xam gudd na wala gàtt na, soo yeewoo da ngay jàppiwaat, ndax yëguloo li géej gi riir. Mu jóg xool heure 2 heures jot te xiif na, mu delluwaat ca sëriñ ba ko tuubaloon ne ko: sëriñ, man diine joo xam ni doo lekk doo naan, ngóor xamu ko. Waaw, li ñuy def mooy bàyyil ma delluwaat ca la ma newoon. Kon koor moom munul neex, doo lekk doo naan moom, ku ko ne ku ne neex naa itam waxandoo la rek, waaye Yàlla la koy jaral. Waaye itam ñu fexe sàmmonteeg charte yi. Fa man kaana minkum maridan, ku tawat la Yàlla wax, aw ala safarin, wala ngay nekk ci tukki, Yàlla ne différé ko, fa iddatun min ayamin uxar, yóbbu ko ci yeneen bés. Ah waay, tabaarakallahu, kooku wàccoo nag ñun. Su ko defee mbokk yi, dañuy tegane suñu baaram fii, jox leen dig dajeeg jàmm ba suba ak jàmm insha allahu taala, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, di feddali suñu cofeel ci yéen. Waaye itam lu ngeen dégg ci kàddu yi mu dëng, na ngeen ko jéggal, mate di jàmm la, lu ci jub Yàlla la. Ñu bokk àndandoo ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla bokk jubal, suñu jubee Yàlla na ko Yàlla nangu, bi jaayi seydi wujud wa alami shuhud, bi barakati shahri ramadan. Yàlla dolli dëgëral alxalifatul aam li tariqati tijani, muy Seyd Aboubacar Sy ibnu Seyd Mouhamad al Mansour radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla jàppale ko biir, jàppale ko biti, jàppale njaboot gi, jàppale kilifa diine yëpp, jàppale kilifa aada yëpp, jàppale jullit yëpp, waaye itam jàppale adduna bi yëpp ñu tegu ci dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Meissu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, Jarul xëccoo, wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Meissu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca: mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Meissu, ndaw jus bu neex te naturel.
إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر.